Réew mi fi lekk 2024 ne cabinet Pape Diop doon na ndëgër laayu mouvance présidentielle bi, waaye nag am na leneen loo xamante ne mun naa gàllankoor njiitu réew Macky Sall di ñamu seqaloon, ñamu seqal coalition Benno Bokk Yaakaar. Lu demee ni Parti socialiste, ndaw ña ca ne tàmbale ñaxtu, bëgg nañu daanaka gis seen cër ci googule doxalin jëm ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen cabinet Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoñam bu ñu dumoyo njiitu réew Macky Sall, ndax njiitu réew mekk la mu bëgg càkkuteef ci Assemblée nationale dina ko amam déet. Yéen cabinet di Walf Quotidien xëy duñu ko jàngatal. Critique génnagul Assemblée nationale, ndaw ñi nar caa fës lool. Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey jii taxaw na tembe ngir xool kan mooy teewal coalition Yewwi ak Wallu ci kilifteefu Assemblée nationale, ndax Barthélémy Dias lay doon wala keneen. Yéen cabinet li am ba des mooy bu weesoo Mimi Touré mi ñu njortu ne xëy na mun naa doon njiital Assemblée nationale ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey gis nañu Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen, ay ndaw yu takku tembe ngir indi coppite ca Assemblée nationale. Direct News xëy waxtaan ak kenn ci ndawu mouvance présidentielle, njiital mouvement Jëm Kanam, Lass Badiane, wax na digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall. Wax na itamit li tax daanaka Benno ñàkk gox yu bari ci élection yi ñu weesu. Bokk na ci li ko sabab, am na ci ay kàngam yu ne ci coalition bi ñu jox leen ndombol tànk, jox leen daraja ak yeneen ak yeneen, te defuñu liggéey ba ca war ci seen base. Doon na lu sànq tey Benno Bokk Yaakaar. Wàllu Sénégal ne tey war naa mun a fegook Benno Bokk Yaakaar, ndax gis na ne njabootu libéral ñoo fas yéene joxante loxo ci Assemblée nationale. Naka la jàngate mbënd mi? Lass Badiane ne plan décennal gi fi nguur gi taxawal jur na njëriñ ci askan wi. Libération ne mbënd moom sax jur na musiba ci askan wi ca quartier Darou Salam 1. Foofee ñaari ndaw yu bokk ndey ak baay ñoo fa faatu. Yéene cabinet ab moto pompe, daanaka groupe ga ñu doon taal ngir mun a pompe ndox ma, groupe ba leen maas ba ñoom ñaar ñu mujjee ca faatu. Kenn ka Sadia Diatta lay wuyoo, toll ci 36 at, ka ca des Noa Diatta, toll ci 31 at. Yéene cabinet ñoom ñaar ñëpp faatondo ci benn bërëb foofe nga xamante ne fo ca Darou Salam 1 ñu bëggoon a ŋàcc ndox ma ne ci seen gox, rawatina ci seen biir kër ya. Yéene cabinet Turbine ne ñetti bakkan yu faatu ci benn bés moom la ñu gis ci ndox mi ca Yëmbal, am ku fa faatu. Yéene cabinet xëy duñu dégtal la xew ca Kunun, Dudu Ndoy fa la faatoo ci anam yu doy waar. Yéene cabinet buñ ko xayma ci diiru 10 fan, lu toll ci juróom-ñaari bakkan rot nañu ci ndox mi. Mu ngi ci Turbine. Sursaane ku yaboo sentu ndox geneen. Taw yi jeexagul. Bu ñu sukkandikoo ci ANACIM, dànkaafu na kilifa yi ngir ñu jël seeni matuwaay. Li waral taw bi bari ci atum ren ji, rawatina ci àddina gi, changement climatique, coppite yam ci climat bi, bokk na ci li ko sooke. Bés bi le jour moom wutali Ngunjaan, lu toll ci 60 camion ak juróom benn yoo xamante ne dañoo yeb nitrate d'ammonium. Yéen cabinet ñoo fa gaare, loolee jur tiitange ci askan wa fa yeewoo, ña ngay woote wàllu. Alerte quotidien ña ngay alerte ñoom waa Ngunjaan. Ba tey xamaguñu yooyu de camion lu tax ñu taggatembe ci seen gox, ay cargaison yu yeb nitrate d'ammonium. Yéen cabinet ba tey ña nga ca Ngunjaan, askan wa ne seen bakkan ma nga ca xottu gerte, ndax saay su ne mun na doon loraange ci ñoom. Yéen cabinet di L'Observateur ne tey ma wax leen li ngeen xamutoon ci wàll suufu SCA nga xamante ne daanaka nguur gi de ko teq bëgg koo jaay. Yéen cabinet am na ci loo xamante ne am na ca, bokk na ci terrain googe nu ñu def ba mu tàbbi ci njiital Sertem, mu war koo tabax ak la ca laxasu yëpp. L'Observateur xëy nañu ko dégtal. Ba tax na kuréel gi boot jàngalekat yi ne ci daara kawe yi tàmbale ñaxtu. Yéen cabinet enquête ne ñaxtu googe sax moo tax nguur gi deltu ginnaaw ca dogal ga. Nguur gi ma ngay giifal coow la. Njiitu réew mi Macky Sall sas jawriñ gi ñu denk wàllu njàngale mu kawe mi Cheikh Omar Anne ak jawriñ gi ñu denk wàllu koomu réew mi Abdoulaye Daouda Diallo ngir ñu deltu ginnaaw ci googu lépp dogal. Yéen kabi di Le Quotidien ne dogal a ngi ni Senelec jël na ko, fas yéene tëj rap ay compte AIBD. Yéen cabinet bor baleen AIBD yorel moo takku, toll na ci 4 milliards. Liggéeykat ya ne dàq ñu sax ba gaare itamit li nga xamante mooy avion ya, benn dootul naawati. Mu ngi ci yéene bi Les Échos, mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Macky Sall, trophée mondial coupe de na gan ci Ndakaaru moo jàmm santeek njiitu réew Macky Sall xam le ne coupe mondial def ko war a jël ci waxtu wi de, ndax am na.
Kàngam la, équipe bu xereñ xereñ. Coupe bi yegsi na ci dëkkub Teranga. Njiitu réew Macky Sall ñaan na ca coupe ba, woy na ca ne ñu ngi ñaan ngir coupe googe suñu borom mañu ci ndam. Yéen kabi di Le Soleil ne état bi desul ginnaaw, fas yéene da gunge suñu gaynde yi le. Maître Augustin Senghor ne daañu def kemtalaay kattan ngir suñu gaynde yi dem ci anam yu mucc ayib foofee ca Qatar. Yéen kabi di Vox Populi ne coupe gàngoog, njiitu réew Macky Sall la ko yitteel mooy fexe ba Sénégal amat coupe d'Afrique geneen, coupe geneen bu weesoo coupe d'Afrique ga ñu jël ca Cameroun. Bi la yoon bëgg nañu beneen coupe goo xamante ne day bawo ca mondial ca Qatar 2022. Ba tax na Vox Populi tënk kàddu ga ne njiitu réew Macky Sall ma ngay wut ñaareel ci waxin.